Wuy salaamu maaleykum, dugg naa waañu Ndey Coro.
Salaamaaleykum, madame Seck. Waaw, madame Seck moo ñëwaat ci waañam. Waaw, di nuyoo, di ziyaar sama mbokk yi. Waaw, di ziyaar sama fans yi, ñoom ñëpp. Tey nag brunch la ñuy def, maanaam ndékki. Waaw, tey ndékki la ñuy def. Ndékki bi ñuy def nag, xam nga dañuy def tey spécial ndékki, def ko buffet, waaw, par dimanche. Waaw, léegi nag ndékki bi nii la fi demee. Lii turkey la, saucisse, lii fromage jëli président, beurre, genre yooyu, beurre président, ak ay croissant, madeleine, ay pâte, ay jëli, genre yooyu dañ ci def noonu. Léegi nag pour ma def sama ndékki, dama bëgg a def samay pizza, mini pizza yu ndaw. Mini pizza yi lii lañ koy accompagner ak lii turkey, lii bi breast bi. Waa, moom lañ koy accompagner. Lii nag suñuy petit four yu ndaw la, ñu ngi koy jëndee restaurant Depot, yomb ba dee, matu ko sa 2 dollars pour booy defar petit four. Dafa déjà ready. Moom laa bëgg a defar ak shrimp bi ak lii soble bu ñu dagg la, ak lii couleur kaani salade yi ñu dagg. Soble bi dañ ko daggate boole ko ak couleur kaani salade yi, moom laay def ak sama res, moom laay defar ndékki. Bii nii moom laay def ak eggs bi, nen bi. Bii moom laay def ak sama petit four yi. Pour ma def ko nag ak sama petit four bi, damay soxla lii vinaigre la ak huile d'olive ak poobar. Moom laa koy soxlaa parce que moom laa koy mariner. Waaw, léegi may leen tuuti ma yëngal ko. Léegi dama leen koy won nii, gis nga, pour ma piquer ko tuuti. Waaw, moom mooy def sama kii, sama petit four yu ndaw yi. Gis nga, comme da jot amul lépp, maanaam dañ ko def yoo xam ne yu pare ba pare la, danga koy jënd ci store bi. Lii nii sama bouquet bi la. Pour nga am bouquet bi, waaw, da ngay wut kaas. Soo jëlee kaas, gis nga, any kaas rek na nekk kaas bu rondel. Pour nga am bouquet bi dafa yomb, yow yaay xool ñaata bouquet rek nga ci soxla. Gis nga, nii lañ koy defaree pour nga am sa bouquet, bouquet bu la neex. Pour nga am bouquet bi, waaw, yow yaay xool rek noo ko bëggee sa bouquet ci tolluwaay. Su dee bu gën a ndaw nga bëgg, da ngay jël kaas bu gën a ndaw. Bu dee bu gën a mag nga bëgg, nga jël kaas bu gën a rond. Gis nga, soo paree boo tegee rek nga am sa bouquet pour def sa décoration loo bëgg rek. Waaw, xam nga kii bi lii la, beef salami la. Yow yaay xool rek nu ngi koy defee. Léegi nag ñu daal di commencé, comme suñu dëwlin tàng na, nañu njëkkee ci suñu kii ba pare. Léegi damay daal di def suñu res. Sama res, gis nga, xonq na. Bi ma koy def naa ci laaj, def ci konaar beef. Léegi damay daal di tibb sama sauce, mooy salibase bi. Gis nga, salibase bi laa ciy def. Salibase bi moom dafa am yëpp. Gis nga, dañuy jël suñu foyal, même bu loo am tamit baax na, mais man damay bëgg mu xaj ci foyal bi. Nga jël kii bi, beurre presse spray bi, daati koy teg. Gis nga, daati rangé say mini pizza. Léegi xaa ñu jël suñu kuddu, dañuy jël suñu soosu tomate, waaw, parce que yëpp dañ ko def rek mu reedi pour nga am sa mini pizza yi.
Mooy pour ñu am suñu mini pizza yi nga xam ne kii bi danga koy jënd nii. Am na ay Aldi ak yépp moo nekk nii. Wan leen kii bi, paquet bi muy nekk nga danga koy defar. Waaw, léegi dama def sama kii, sama cheese. Après ma defee cheese ba pare, lii turkey breast la, lii laay defee sama pizza yi.
Parce que comme li may wax rek, ku am ku lay jooyal war a jooy. Te boo fekkee ne yéen ñi nga xam ne sax yéen a gën a jege, mu leen a jot ci moom, ndax doomu aadama yi cofeel ak mbëggeel bi ñu am ci moom. Ah, di ko ñaan Yàlla rek, Yàlla bu ko
Any turkey breast rek boo leen am, mun ngeen a defee seeni pizza.
Waaw, li may wax rek, xam nga li koy Babacar mooy lépp. Yàlla jàngale métier, ah, def ci yow it nag lu mu deful ci kenn, waaw.
Tépp tépp la bi ñuy jaay, sauce bi persil la ak moutarde ak yooyu noonu, kaani xeeñ ak yooyu. Xam ñun dañoo bëgg lu xaw a saf, moo tax dama ciy def tuuti rek ndax mu saf. Mais ñun moom dañuy dolli cere, dolli ñeex. Am ñoom dañoo bëgg ñun ay kaani ak yooyu, moo tax ma ko ciy def. Ku mun ku la neex nag bañ ko cee def, def pizza normal rek. Waaw, comme pizza bi ngeen di kii bi ngay def normal. Waaw, mais man maa ci bëgg a def lii daal.
Spirituel jege lool suñu borom. Lu ñu wax rek Yàlla ngay tudd, lu ñu wax suñu borom ngay tudd. Lu tax loolu? Boo tudd Yàlla, koy tudd Yàlla dana fi ne
Nga lii suñu couleur kaani salade yi la.
Yàlla rek kay du ñàkk. Xam nga kenn rek la Yàlla jox direct.
Waaw, lii dama ci def tuuti oignon.
Sans intermédiaire, mu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mais amul lu nit du am te jaarul ci loxo suñu borom. Nit nag, nit mooy garab.
Nga yëpp ay dimanche brunch ngay def say brunch yu baax. Waaw.
Boo xamante ni ñoo ko am ci waxtaan.
Fromage bi, parmesan cheese bi, moom laa ciy def ci kaw.
Xarit, nawle ci Thione Seck.
Mais moom juste danga koy defar parce que presque dafa pare ba pare. Soo koy defar 10 minutes, 15 minutes rek ci four bi lay am.
Koor bi nga ñëw ànd ak sa xarit Ismaël Lo, ngeen ñàkk yéen ñaar ñëpp seen xarit muy Thione Ballago Seck. Xam naa jafe-jafe bi ñu am naag El Hadj ku ñu njëkk a jox kàddu gi.
Jërëjëf.
Ismaël.
Waaw, maa ngi dugal sama biir four, al naa four bi ba pare léegi. Xam nga sama res pare na. Waaw, dama ko togg na, xam nga togg buy kii ak kii pour kaani salade yi rafet ak yooyu. Gis nga salibase moom loo ko jox mu ñëw. Gis nga ni mu dooree, macha Allah. Waaw, defuma ci lu dul salibase. Gis nga soble yu ndaw mu am sa so. Waaw, gis nga booy defar nen dangay wut sa huile d'olive sotti ko, mais comme nga bëgg sa nen rafet mel ni dañ ko baxal, il fallait nga jël huile, dëwlin bu xaw a bari. Waaw, boo ko defee rek dëwlin bu ndaw a ndaw, nen yi du rafet. Moo la gis nga nen yi lu mel ni, xoolal nu weexee, macha Allah. Te xoolal yëpp ñor na. Soo bëggee defar sa nen mu rafet dangay def dëwlin, mais huile d'olive bi. Waaw, te xam nga nit ñi dañ naan dëwlin bi la, mais dëwlin bi su tëmbul, su bariwul nii, nen yi du rafet. Gis nga nen yi nu mu rafet te tellement te ñor na. Gis nga benn nen bu ne la lay jox. Soo paree nag daa ci jël sa napkins, lem sa lu mot 3 napkins ba 4, daa di ko ciy teg. Soo ko tegee, gis nga dafay naan dëwlin bi, nen bi dootul am, gis nga, benn dëwlin. Soo ko defee napkins rek, nen bi dootul am dëwlin. Mais pour sa nen rafet, il faut nga am dëwlin bu enough tuuti. Boo liyee ba pare, ngay dindi dëwlin bi ba mu jeex, huile d'olive bi. Après nga def sa soble, def sa couleur kaani salade pour nen bi. Xaari baal ma jox. Soo defee nii nag ba pare, daal di doo ko def sa poobar, sa xorom ak sa kii.
Mais doo ko togg nag ba mu laxa laxa lax lax, day sax kaani salade bi day ñaaw. Dañ koy sauté nii rek ba mu kii. Xaaral ma wan la Maggi bi, nga sotti konaar beef bi, après jël sa épice harissa bi. Bii dafa neex, macha Allah, comme poisson. Nga def ci tuuti rek. Ana poobar bi? Soble, macha Allah, gis nga nu mu rafetee. Doo ko togg nag ba mu rappajoo. Li nga samay nen defar naa ko ba pare, après dama koy jël rek def ko si digg bi. Macha Allah, lii mooy salade bi ma defaroon, mooy salade bi ma defaroon léegi. Kii bi kaani salade yi, oignon ak yooyu, def ci limon, kii vinaigre ak xorom ak poobar ak huile d'olive, moom laa ci def. Léegi xam nga piikal na ko, gis nga ndox mi nii ni muy génnee ci suuf, moo tax ma koy wooye nii ci kaw. Macha Allah, boobu la neexee sax mun nga ko lekk nii, ça dépend nag. Boo bëggul crevette, mun nga ko defee ak any kii boo am, tap meat, any meat boo am rek. Waaw, yàpp boo am rek mun nga koo defee sa petit four yi. Petit kii yi mi ngi jaay restaurant Depot, yomb ba dee. Foog naa ak say 15 yi nii du 3 dollars lay jar, xawma 2 dollars. Waaw, mais dafa yomb. Nga def sa petit four yu ndaw. Macha Allah, rafet na nii. Léegi nag soo paree dangay jël rek say crevette teg ko si. Nga crevette yi dama ko xaaf ci digg bi parce que dafa rëy, dama jël benn bu ne ma dagg ko ci digg bi. Macha Allah, nga lii dafa baax. Léeg-léeg nga yeewu rek sa waa kër yi nga defal leen ndékki dimanche, waaw, defar leen yu baax te fekk añ bi sax doo ci sonn noonu, heure bu paree baax na. Nga lii moom ko ñëw ak ñoom res ak ñoom bul ma ba ma xati li la dese bariwul. Mooy keroog soosu kaani biñ defaroon, nga xam ne macha Allah, ñu jël kii xolli ko, kaani salade bu rouge bi, lakk ko, xolli ko, piikal ko, daati koy gratter moom ak ay oignon, kii nu mu tuddati, kaani bu ñu piikal ak ay moutarde ak sauce tépp tépp la ñoom ñooñu noonu. Mais dafa neex tellement booy lekk yàpp yi, ay persil yépp am na ci. Gis nga, moom laa jël def ko nii, xam ne dangay am tuuti fa mu saf tuuti. Macha Allah, pare na ci boobu. Waaw, madame Seck, madame Seck bi feem pare na, macha Allah, mi ngi nii, yi mu doon defar yépp pare na. Pizza bee nekk nii, yi samay petit four bu ñuy defaree crevette, sauté baxal crevette bi noonu rek. Waaw, yi tar ñoom suukar sucré, nen yaa ngi nii, foie baa ngi nii. Ëpp na madame Seck. Madame Seck nag mi ngi koy may ñépp, mbooleem kuy fansam, Italie, France, waaw, Espagne, fépp daal, Sénégal fépp, Gambia fépp, sama xaritu Gambien yeeg yépp maa ngi leen koy may, maa ngi koy may ñépp daal. Madame Seck daal ndékkeem lii baaxee na ci ñépp, na ñépp ñëw ndékki. Waaw, mu rees ak jàmm. Waaw, ndékki laa ngi nii ak waa Detroit, Michigan, samay xarit. Waaw, samay ñoom ñooy fans fës yi, ñeneen doog a ñëw. Waaw, may naa ko ñépp. Waaw, di ko may sama Alaaji Mamadou, Mamadou kaay ndékki Seck, di ko may ay jigéenam ñépp, Adja Maguette Seck, di ko may Pula Gay, Mariama, Ndey Awa, Ndey Seynabu, sama jarbaat préféré, Serif Thiam, sama jarbaat préféré. Waaw, Adja jabaram. Waaw, di ko may Uraay Oli, ñépp maa ngi leen koy may, Seynabu Taal, Caane, Ta Aada, Xalifa, ñépp maa ngi leen, sama chéri Gilles Mar Seck, everybody. Tey moom Cekkeen yee koy ndékkee, macha Allah, mu rees ak jàmm ci ñoom. Nag li gaa yi di wax, booy tànn jëkkër bu ko coppati, ne ko riic ci digg ba, na rafet, na sant Sekk, na rafet, na sant Sekk.
E waañu Ndey Coro, madame Seck, masalla dewal.